Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala atami wa akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow démb rekk ci waxtu wi ci Nidaatu Rahmaan, di téere bu ama am solo, di téere boo xam ne Yàlla dafa ñu ciy jàngal fi Yàlla di invité ay soppeem, ay xaritam di almuminuun. Mooy fi Yàlla tudd yaa ayyuhal lazina amanu ci alquran, nga xam ne boo ko calculé mat na 89, muy 89. Yaa ayyuha lazina amanu ma nekk ci alquran. Maa ngi la ko doon toppal ba ci 45. Kon daal xaajal nañ. Benn boroom xam-xam bu mag taalif téere bi tuddee ko Nidaatu Rahmaan. Ki ko taalif mooy Abi Abdillahi Muhammad Ibnu Muhammad yu Saalihu, liggéey ko def ko juróomi xaaj. Téere la bopp suñ waajur wu baax wu tedd wa, yal na Yàlla yokk leeram, beesal ngërmandeem ak yërmandeem ci kawam, di Sëriñ Maodo Touré bu Tiwaawoon, góor ak Yàlla gu baax googu di doomu Sëriñ Hadi Touré, moo ñu ko mayoon. Ndeysaan buñ mosaan na ñëw di ko ziyaara si rek, dafa ñuy sëfal ay téere ndeysaan ba mu fees ci oto bi. Ba tax na tey samay téere boo ko xaajoon ñetti xaaj, man ngaa wax ne ñaari xaaj yëpp Sëriñ Maodo Touré mu baax moomu moo ma ko may. Kon kooku kenn mënu koo fàtte ngir mbaaxam. Te man mii di ko wax dama Yàlla ma nattu rek ma nekk ci waxeekaay bi, waaye fii ma am taxaw di ko wax, am na ñum jox téere yu ëpp yi ma jox, waaye dañ koo mënta wax ba ñëpp dégg ko. Waaye bari na ay doomu soxna yu nekk ci biir réew mi ba ci bitim réew, moo leen gàddu loon ay téere yu ñuy jàngee ak yu ñuy jàngalee. La ko doree ci téere alquran yi tasaare ko ci daara yi, ak téere xam-xam yi ñuy jàng ci fànn yi mu tasaare ko di ko joxe. Kon moo tax saa yu ma tiimee samay téere rek sama xel dafay daj suñu waajur wu baax wu tedd wu sell woowu, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, Sëriñ Maodo Touré. Nidaa u bii di alxaamis wa arbaun, Yàlla ngi ciy wax ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa rasulahu. Waay waay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm nga wér, na ngeen firndeelee gëm nga sax dàkk ci topp Yàlla.
Jëfee ndigal ya, bàyyi ay tereem. Ngeen sax dàkk ci roy sunna su yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ngeen dëppale topp ga ci topp ak yonantu bi. Kon gis nga ko, gëm naa Yàlla rekk doyut. Li koy firndeel gëm nga mooy li nga gëm fokk mu feeñ ci say cër. Li Yàlla santaane nga nekk ca, mënoo nekk ci lépp nag. Loo baax baax, li Yàlla santaane lépp mënoo koo def, waaye def ca. Waaye nga góorgóorlu ba li Yàlla tere lépp nga bàyyi ko. Ndax Yàlla li mu santaane dafa mel ni paanab soow. Loo fuqale fuqale mënoo naan lépp, mais naan ca. Li Yàlla tere dafa mel ni kaasab tooke. Loo ca laal alku. Moo tax day wax ne sax bu ko jege. Tilka xuduudullah fala taqrabuha fala ta'taduha ak yu mel noona. Kon santaane Yàlla yi amul kenn ku mën a taxawee lépp, waaye taxawee ca. Tere Yàlla yi moom na nga góor góorlu ba bul ca def dara. Yàlla ne wala tawallaw anhu, bu leen wan gannaaw mukk topp Yàlla, bu leen wan gannaaw mukk roy sayduna Muhammad bu ngeen bëggee baaxle. Wa antum tasmauna, fekk yéen mbir moomu yéen a ngi dégg lii ma santaane ci sama téere bi, jaarale ko ci sama yonantu. Su boobaa kon nag topp leen ko, ndax moom rekk laa teg ni ma mel, ni ma bëgg mu mel moom rekk ko mel. Moom daal àndaar bi ñuy nattee nit, yonantu bi laa ca natt mu mat sëkk. Ku dul yonantu bi ma la nattee da ngaa manqué. Am na ñoo xam ne àndaar ba dafa laytaay, am na ñoo xam ne ñetti pepp dugub ba ca ne, am na ñoo xam ne digg na, am na ñoo xam ne dem na ba paase digg, waaye fees tepp dara manqué wut. Benn jëmm dong moom la mooy Sayyiduna Muhammad. Moo tax man leen wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen koy topp di jub. Yàlla ne wala takunu kalladina qaalu sami'na, bu leen bokk ca gaa yi nga xam ne ba ma leen santaanee ñi topp ma, ma sant leen ñi roy seen yonantu ya, di nitu yonantu Yàlla Muusaa ya ak nitu yonantu Yàlla Isaa ya. Fekk na ñoom dañ doon wax rek ne qaalu sami'na, yow Yàlla dégg nañ sa santaane bi, fekk dañuy kàcci, wa hum laa yasma'una, li ma santaane dégguñ ci dara, ndax dégg jëfee lay tekki, te li nga dégg boo ko jëfeewut day mel ni déggu ko. Lii la wax. Kon nag aaya ji wax naag ñun de, xoolal tey rek, Yàlla nee na bu leen jege sàngara, te wax naa ca lu bari. Waaye tey actuellement doomi jullit ñi li ñuy naan ci sàngara, yow boo xamutoon da ngay wax ne man dama foog ne sàngara Yàlla dafa wax naan leen ko. Waaye Yàlla ne bu leen jege njaalo. Tey doomi jullit ñi ñi ci gën ñi ñemee ak njaalo, wallaahi boo xamutoon dara ci diine ji, boo ñëwee da ngay wax ne man damaa foog ne njaalo Yàllaa ko santaane. Doomi jullit ñi ni ñu ñemee fen, kàcc, wax lu dul dëgg ba mel ni waa ji nga xam ne ndeysaanam dañ koo xoo, di ko woo, dafa séq ak waa ji benn procès, mu xoo ko xoo xoo ba sonn, munu koo jot. Mu mujj woote ci numéro fixe bi, xàmmewul numéro ba rek mu jël. Ba mu jëlee mu ne ko man diw la, mu ne ko man tamit man diw la, dama laa woo sa portable ba sonn mënuma laa jot, foo nekk nii? Mu ne ko maa ngi Ndar. Xam nga numéro fixe moom 33 800 lay commencé kay, te waa ji moom la composé. Wax dëgg Yàlla loolu du numéro am Ndar, numéro am Ndakaaru la. Mu ne ko non, ci fixe bi laa la woo, woowuma la ci portable bi. Mu ne ko ah, dama foog ne ci portable bi nga ma woo sax, waaye nga jéggal ma, taamu fen rek, taamu fen ba mëntumaa wax dëgg. Foofu nag loolu mu wax waxal na ko ñu bëree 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 bëri. Xam na ci nit ñoo xam ne dañoo taamu fen, taamu koo taamu taamu ba mëntuñoo wax dëgg. Téeméeri baat yuñ la wax 99 yépp ay kàcc la. Te wax dëgg Yàlla li gën a métti mooy ngay kàccal koo xam ne dafa laa wóolu, kàccal koo xam ne dafa laa yaakaar, kàccal koo xam ne jàpp na loo wax dëgg la. Loolu lu ko gën a garaaw amul ci kaw suuf. Te léegi-léegi nit yaakaaree la, teg la foo xam ne genn wàlla te genn wàlla nga xeggoo ca, nga jël sa lépp wekk ko ko, fekk lépp ay kàcc la. Ba ëllëgee bu ngeen teeree ci kanam Yàlla nag réccu xam, te fekk du jëriñati. Moo tax Yàlla ne ñooñu hum laa yasmauna. Mu teg ci ne inna shara dawaabi inda Allahi assumu bukkumu lazina laa yaqiluun. Mu ne ñi gën a bon ci lépp lu yukkat ci kaw suuf mooy xéeféer yi. Képp koo xam ne santaane Yàlla bi sa nopp yi dafa cee tëx ba du ko dégg, wala bu ko déggee tamit du ko jëfee.
Li Yàlla wax ne nañ ko wax muy dëgg, li Yàlla wax nañ ko wax muy bàkk ko, li Yàlla wax nañ ko wax julli ci moom, julli ci yonantu bi, bari lu ñuy tudd Yàlla ak jéggalu ko, yow danga caa muuma, boole ko xamuloo xel. Yàlla nee na mbooleem luy yukkat ci kaw suuf ñooñaa ca gën a bon. Moo tax mu ne ñooña ñoo gën a bon sax mbaam xuux yi, bari na nit ku gën a bon mbaam xuux. Mu ne ñooñaa gën a bon xaj yi, bari na nit ku gën a bon xaj, bari na ko am xaj ji fekk ne yow sa xaj boobu moo la gën. Ndax xaj am na jikko yu bari yoo xam ne yu baax la, xaj ko am xorma la. Boo ko xasee moom di ko teral, bis jot bu def lu la métti, loo ko dóor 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 du teree bu dóor ya seddee rek boo ko xooyee bu ñëw topp la. Loo ko toroxal toroxal, bu jàmbur bu mu xamut bëggee dugg ci kër ga bëgg fa sàcc mbaa mu def lu defuwul rek mu taxaw jël xeex ba. Yooyu jikko bari na nit ñu ko xamee wut. Xaj ku néewi nelaw la, bokk na ci rab yi gën a néew lu muy nelaw. Yow nag balaa jant bee sax sa bët yi sona, xamoo xorma. Ku gën a sonn ci yow moom nga dàq xor, ki gën a mën a rafetal tey ba nga nekk li nga nekk moom nga gën a mën a yàq ab deram. Waaye kooku yaa ngi yarab xaj, fekk xaj baa la gën. Mbaam xuux bari na ku ko yore fekk mbaam xuux maa ko gën. Ndax mbaam xuux li muy bon bon am na lu mu dul lekk. Waaye xam na tey jamono joo xam ne nit ñi bañatuñ dara, lu leen wax sax bu leen ma lekk ñi lekk ko, seet ba xam dana leen wàññi dara am déet. Kon inna shara dawaabi inda Allahi summu bukmun laa yaqiluun. Yàlla ne nag naa maa namut ki ñoom yiw, walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum. Wallahi su ma namoon ci ñoom ak yiw dama leen di déggale. Gis nga kon première may yi mooy dégg Yàlla. Première may Yàlla yi maye mooy dégg santaane Yàlla yi te nangu caa taxaw. Waaye Yàlla bu nammee ci yow yiw dafa lay fexe ba nga dégg ko, waaye bu namut ci yow yiw dafa lay xeñ ak dégg ak dégg Yàlla ak déglu lépp lu jëm ci wàllu Yàlla. Waaye Yàlla na ñi bon nañ bon koo xam ne sax walaw asmaahum la tawallaw wa hum mu'riduna. Wallaay su ma leen déggale woon sax ci nattale dana du tax sax du tere ña ngay wan gannaaw la ma leen déggale. Lii nag mi ngi mel ni suñ penc mi la wàcc. Dëgg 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 ñii déglu Yàlla bëri na, waaye ñi dégg Yàlla bëri wut de. Ñi Yàlla dégg bëri na, mais ñi Yàlla yi déglu tamit bëri wut de. Ko am fulla la. Moo tax kon nit ñi ci ji jamono ñeme gi ñeme bàkkaar, ñeme gi ñeme mooy Yàlla, ñeme gi ñeme tilib, ñeme gi ñeme lekk alali jàmbur, ñeme gi ñeme lekk alalu askan wi, mel ni ku dul dee, dajale ay milliards yoo mënta lekk boo liggéey ñi mbugal la ko. Wallaahi loola tekkiwul lu dul ne la Yàlla ne inna shara dawaa bi rek lañ bokk, mooy ña gën a bon ci kaw suuf mooy ñooña. Bari na ku toog ba ngoon jot nga ne wàcceel ma sànke gi, demal jëndal ma bay goo, loo bëgg a rey yooyu te fekk yooyu ngay rey ñoo la gën. Weñ ñi dañoo bëri, dama leen a bëgg a rey mbaa ma dàq leen, ndeketoo weñ ñi ngay dàq la gën, Yàllaa ko wax. Waaye xaj yi nekk fi di baw, nañ leen soril fii ak mbaam xuux yi ñu ngi lëjal suñ koñ bi, fekk na mbaam xuux yooyu ngay dàq xaj yi ñoo la gën. Inna shara dawaabi inda Allahi summu bukmun laa yaqiluun. Kon aayaat yi dawa daw yaram la ci yaay walisna amanu atiu llaha wa rasulahu. Ku nekk nag mën ngaa xatte sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira. Loolu moom jërul xaar kenn kenn ku ci nekk lii ma wax man ngaa taxaw ne man ci ñii laa bokk. Waaye yow nag nit ña boole la ca foo bokk taxul nga bokk fa. Kuy déglu jamono ji géwél a long yi di déglu ñu bëgg ku leen mosal, ñi tagg la bàkk la, ngay xogga di ko yëngal dara. Waaye ñi lay tagg xamuñu la, dafa bari lu ñu humpale ci yow, waaye yow loo dof dof xam nga sa bopp. Da xam na koo xam ne boo koy tagg dafay ruus bu nekkee gor, boo koy tagg di ko bàkkale ay maamam dafa mel ni yaa ngi koy sotti suuf di ko toroxal, ndax xam na ne yooyu jikko dara yorewut ko ci, moo gën a bon ko Yàlla bind. Topp Yàlla nag lu bari njariñ la. Topp Yàlla dafa bari ay meññant, dana mat juróom-ñetti meññant yoo xam ne mi ngi ci. Képp ku topp Yàlla rek Yàlla jox la meññant yu rëy yooya nga xam ne moom lay jox ña ko topp di juróom-ñetti xéewal. Te juróom-ñetti xéewal yi benn bu ci nekk jar na topp Yàlla ba dee. Topp Yàlla ñaari yëf la. Topp Yàlla goo xam ne luy làmmiñ di wax la, ak topp Yàlla goo xam ne luy cër di jëf la. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp na fekk nag Xol bu laab dalal leen. La làmmiñ di wax na fekk xol a ko wax. Làmmiñ bi interprète rek la, dafay jaar ci moom, waaye xolay wax. Waaye jamono jii tamit nag ñu ci bëri seen làmmiñ yaa ngay wax fekk seen xol ya waxuñ. Ba xol bu deewul rek bu waxee, bu làmmiñ waxee rek xol a wax, waaye bu xol deexee làmmiñ a ngay wax fekk moo wax. Waaye ku sa xol deexut loo wax rek sa xol a ko wax. Waaye léegi xol yee dee, dana bëri ku la wax wax ju rafet nga téendiku ci sukkandiku ca, wallaahi lam wax bu ko jëfee rek nga bëgg a daanu. Moo tax ji jamono wax ba mu rafet jëf ba mu ñaaw moom la ñuy dund. Lu wax rafet rafet bu jëf ñëwee weddi ko. Waaye mag ñi biñ fi ne seen xol di dund, saxaaba yeeg taabiina yeeg mag ñu baax ñi, lu la làmmeñ wax xol a ko wax, mu neex la ak mu naqari la. Waaye ji jamono xol yee dee, lu la làmmeñ wax làmmeñ a ko wax, waaye xol waxu ko. Su ko defee nag meññant yooya noona nga xam ne dana ko maye moom topp Yàlla tabaarakallaahu, ba ca jiitu ca meññant ya mooy texe ak texe ak bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nga xam texe xam bëgg Yàlla. Te xam nga bëgg Yàlla bu xasee nekk ci sa xol mënoo bëggati dara, amatul lu la nit mën a defati lu la naqareeti ak lu la mën a métteeti, ndax caf nga gi nekk ci sa xol bi moo dem a dem bànneex ba dara mënut ko métteeti. Foofa bu fekkee goo fa bëgg goo Yàlla. Boo xasee bëgg Yàlla piir, dootoo amati naqar ci ku lay kàccal, dootoo amati naqar ci ku lekk sa xalal, dootoo amati naqar ci ku lay jëw, dootoo amati naqar ci ku lay xas. Yow kay la lay naqari sax mooy ka lay tagg. Nit bu lay tagg dëgg-dëgg dafa mel ni dafa lay gën a sone, da ngay nekk ci xat-xat. Loola mooy bëgg Yàlla. Kon bëgg Yàlla première meññanteem di as-samratul ula lam lay jural mooy alfawsu bi mahabbatillah, texe ci bëgg Yàlla. Te bëgg Yàlla dàq dugg aljana. Waaw waaw, moo tax alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Ala Imran aya 31 boo demee fekk ko ca. Yonent bi nag firi ko mu ne ku bëgg tabaarakallaahu nit ñi bëgg la bul sonn, bëggal Yàlla. Fa man araada an yuhibbuhu nnaas fal yuhibbillah wa man araada an yuhibbuhu malawul a'la min al malaikati fal yuhibbillah. Yonentu nee na képp ku bëgg nit ñi bëgg la bul sonn, bëggal Yàlla. Ku bëggati tamit malawul a'la waa malaaka ya, malaaka yi nekk ca kaw dëkkee fa bëgg la bul sonn, bëggal Yàlla. Ku bëgg Yàlla lu bëgg Yàlla bëgg la. Looloo waral xadis bi ñëw di wax ne ida ahaba allahu al abda naada jibrila inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahbibhu fa yuhibbuhu Jibril fa yunaadi Jibril fi ahli samaai inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu samaai summa yudau lahu alqabula summa yudau lahu alqabulu fi l ardi muttafaqun alayhi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yonent bi nee na Yàlla bu bëggee ab jaam, bu ko bëggee ba pare dafay annoncé mbëggeel ga ci Jibril ne ko yee yow Jibril, mu ne ko labbayka, mu ne ko Yàlla de bëgg na diw, dama bëgg yow Jibril bii di sama première jaraaf nga bëgg diw. Jibril ne ko yow Yàlla koo bëgg bëgg naa ko, koo bañ bañ naa ko. Gannaaw si gi nag Yàlla ne ko defal ma déclaration ci ñi dëkkee asamaan ak ñi dëkkee suuf, ne leen daal Cheikh Omarul Fuutiyu man Yàlla bëgg naa ko. Waxal ma waa asamaan, waxal ma waa suuf, nañ ma bëggale Cheikh Omarul Fuutiyu, nañ ma bëggale Cheikh na Ahmad Tijani, nañ ma bëggale Mawlaay Haji Abdoulaye Niass, nañ ma bëggale Mawlaay Haji Malick, nañ ma bëggale Mawlaay Xaadimu Rasul. Ah, bu ko Jibril annoncé rek waa suuf ñëpp xëy bëggale te doo xam sax luñ la bëggee, waa asamaan yëpp xëy bëggale te doo xam luñ la bëggee. Moo tax kon bu la Yàlla bëggee neex naa xam, bu la Yàlla bañee neex naa xam. Bëgg gi nag li may wax mooy nit ñu bëgguwuña.
Waaye boo nekkee ci ay caaxaan, fecca ka, misiga ka, taaxuraana ka, ndagar waleek ba ñooña bëgg la ca, nga foo ne foo dem ñu lay yuuxu naan artiste bi. Déedéet, ña la bëgg xamuñ bëggeel, ña la bëgg ba xamuñ bëggeel. Waaye na fekk nit ñu baax ñu sell ñi, ñoo xam ne duñ bëgg lu dul ku Yàlla bëgg, ñoo la bëgg, ñooñu lañ namm ca bëggeel ga. Waaye ñu xamul mbëggeel taxul ñuy wax de. Kay rek dox wàcc xale ya yuuxoo la, topp la, ndeysaanam yëkkati la, nangam ak nangam, di la bàkkal, boo soloo ñi roy ni ngay solo, noo la sa mbaxana mi ak sa dàll ya, ñooña taxuñ ñuy wax, ñooña awaam lañ. Waaye gaa yu baax ya am cër ci Yàlla, bu ñu la bëggee, loolu tekkiwul lu dul ne yow Yàlla bëgg na la, tekkiwul lu dul ne malaaka yi tamit waa malawul a'la bëgg nañ la. Yàlla nañu Yàlla defal loola booba cër. Loolu la yonent bi wax. Yàlla bu bëggee jaam dafay annoncé mbëggeel ga ci Jibril, wax Jibril ne ko bëgg ko, Jibril ne ko bëgg naa ko, bëgg naa koo bëgg. Mu ne ko annoncé mbëggeel gi ne waa asamaan yëpp ña fa nekk di nit ñu baax ñu sell, nit ñi la yàllay wax ak naas ya. Jamono ji nag zahaba naasu walam yabqa ila nas naas, waxuma nas naas ya. Nas naas ya bëgg la taxul nga xam cër ci Yàlla, nas naas ya bëgg la taxul nga bëgguwu ci Yàlla, waaye naas ya laa wax, an naasu ya. Su ko defee nag kon ñooña la Yàlla wax, moom la yonent bi tamit firi ko nii ci hadis bi. Su ko defee tamit nag Yàlla defal ko xabool, waaye mu ne tamit Yàlla bu bañee ab jaam safaan ba, Yàllaay wax Jibril ne ko diw de ku ma bañ la, waaye waaye bañ ko. Jibril ne ko bañ naa ko. Mu ne ko annoncé ma ne waa suuf ak waa asamaan ak yépp nañ ko bañ. Waaw waaw, gaa yu baax yi kuñ bañ xamoo cër ci Yàlla, gaa yu baax yi ku ñu bëgg santal Yàlla te nga gërëm ko ne am nga cër ci Yàlla. Su ko defee nag, waaye boo demee ci mbooloo bala ngaa wax sax bay daane ñëpp jug, wala ñëpp ne waay waay kii waxam ji mu ñu tànqal kenn mënu cee jariñoo dara. Jotaay boo dem nit ñi defaral seen toogaay ya, te ñama ca namm nag mooy nit ñu baax ñu sell ja, ñi nga xam ne caaxaan sax du leen génnee. Ñooña nag buñ la bëggee rek leneen la. Moom la yonent bi wax ni daane ko beneen xadis wa ida abgada abdan daa jibrila fa yaqulu inni ubgidu fulanan fa abgidhu, qaala fa yubgiduhu jibrilu summa yunaadi fi ahli samaayi inna Allaha yubgidu fulanan fa abgiduhu fa yubgidunahu summa tuudau lahu lbagdaau fi l ardi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla jël ak mbañal rek sadd ko ci kawam, lépp bañ ko. Kon ku bëgg Yàlla, lu bëgg Yàlla bëgg la. Ku bañ Yàlla wan ko gannaaw, ku bañ Yàlla ak lu bañ Yàlla bañ la. Waaye xam nga ne tey nga nekk ab caaxaankat, ñi ci mbedd mi, xale yi nga xam ne yaruñ leen, mag ñu jëmut fenn ñi, jigéen ñu xamut kilifa yi sopp la di la yuuxoo di la sopp, loolu taxul ko de. Loolu sax dafay tekki na xamoo benn cër ci Yàlla. Waaye tey ku mel ni sëñ Ahmed Sakhir Lo bëgg la, waaye xam nga ne kilifa gu mel ni moom de bari na koo xam ne bu ñu koon mu ñëw la seet dafay wax na ko rek damaa tëju, damaa jàpp. Kilifa gu mel ni Mawlaay Haji Abdullahi bëgg la, kooku duxul ne kenn ku nekk moo ko mën a tij tax a génn fa mu nekk. Kilifa yu baax yu tedd yu sell yooya laay wax, waaye waxuma nitu àdduna ñi nga xam ne fu ñu toog enveloppe rek moo leen teree nelaw, tabaarakallaahu ak daraja, ñooña taxuñ ñuy wax. Kon première bëgg Yàlla lim lay jural mooy Yàlla bëggal la boppam, ñi Yàlla bëgg ñëpp ñu xam cër bëgg la ci diggante ay nit ak ay malaaka. Boobu cër rek doy na bëgg Yàlla, te loola dara du ko may lu topp Yàlla. Ku topp Yàlla di def ay santaaneem bàyyi ay tereem, Yàlla bëgg la. Waaye dama ne boroom kër gu nekk bindoo defoo dara, sa doom yi ki ci gën a nangu sa service, bu weer wi dee mu fay courant bi, fay ndox mi, gàddu dépense bi, di la xottil yëre guddeeg bëccëg, xemalewul la kenn, sa soxla di soxlaam, yaa bokk jur ñëpp, njaboote ñëpp, waaye kooka fa muy xegg ci sa xol kenn du fa xegg. Man tey xem ak ki nga xam ne kat mën naa fayeku ji weer wu dul jeex, waaye lam man ci goroom man ko ci jabaram, mënut ko ci yaayam, mënut ko ci baayam. Kooku yaa leen njaboote, waaye duñ benn. Yàlla tamit noonu la xamee njaboot. Njaboot gi xem ci loxo fa ñuy xegg Yàlla du bokkut ak njaboot gi manqué loxo mbaa ñu xëpp loxo. Kon kenn ku nekk rek lii Yàlla wax ci.
Ci atiu llaha wa rasulahu jooju yonent bi firi ko, kenn ku ci nekk mën na koo firi ci biir këram ci ay soxnaam, mën na koo firi ci biir këram ci ay doomam, mën na koo firi ci biir këram ci ak njabootam ak ay xaritam. Ñaareelu samaratu ba mooy alfawsu bil janna. Soo toppee Yàlla, topp Yàlla ga, Yàlla dana ca dëgg ba dugal la aljana. Loolu nag mooy gaaya. Yonent bi wax na ko, nee na kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Qaalu ya rasulallahi wa man yaba? Qaala man ataani daqala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawahu albuxaari yu. Yonent bi nee na sama xeet wi yëpp ñëppay dugg aljana ba mooy ki bañ. Saxaaba yi ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne ku ma topp de yaay ki bëgg da nga dem aljana, ku moom mooy yaay ki bañ, ku mu ko bañ nag dem aljana. Kon soo fi nekkee toppuloo Yàlla, doo julli, doo xoor, doo joxe asaka, wa doo aj Makka, doo jokk bokk, fonkoo say waajur, doo jàng alquran, lépp luy lu baax kenn du la ci gis. Waay waay waay, kooku yaay ki bañ, safara nga jëm, Yàlla bëggut la, doo xam ak texe ëllëg ci aljana. Waaye nag lu Yàlla santaane yaa ngi say góorgóorlu la nga man, lam tere yaa nga bàyyi lépp. Bàkkaar boo defate da laa rëcc, waaye toogoo di ko togg, nga yëg nga ñàkk a yëg, loo ruqe ruqe Yàlla bëgg na la, loo ruqe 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 yonent bi bëgg na la, gaa yu baax yi bëgg nañ la, deexa la tere dem aljana. Man ataani daqalal janna, kooku mooy alfawsu bil jannati, mooy ñaareelu samratu asaaniya ba. Kon kooku mooy ñaareel ba. Ñetteel ba nag mooy àndoog yonantu yi ci biir aljana. Dugg aljana li muy jafe-jafe, ànd ak yonantu yi benn losement, ngeen bokk nekk ca firdawsi ca illiina, moo ko gën a jafe. Ànd ak maanaam yonantu yaag saalixuuna yaag ñëpp, moom la alquran ne wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Lu jafe la, moo tax mu dalika fadlun min Allahi, dalika al fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Nisaayi aya 69 da nga ko ca fekk, boo demee fekk ko ca ba 70. Yàlla nee na ku sax dàkk ci topp Yàlla, dëppale ca topp gaag roy yonantu bi, ñooña ñooy ñi nga xam ne Yàlla sotti na leen xéewalam ca yonantu ya. Ngay ànd ak siddiqiina ñu dëgguña, ak suhadaaw yi ñi dee ci xare, ak ñu mel ni ñoom, ak gaa yu baax ya. Su ko defee nag ñooña nag ñooy àndandoor bi gën a baax. Loolu nag ngëneelal Yàlla dong moo koy mën a maye. Kon murafaqatul anbiyaai fil janna, kon loolu topp Yàlla moo koy mën a maye. Moo tax Sawbaan nekkoon na ku sopp yonantu bi, mënutoon na muñ yonantu bi ngir bëgg ko. Mu ñëwal ko benn bis rek xar-xaramam ba soppeeku, yaram wa jeex, ba mu xàmmee, ba mu ku ko gis xam ak njàqare ci xar-xaramam moom Sawbaan. Mu ñëw yonantu bi ne ko yaa Sawbaanu maa xayara lawnuka, lan moo soppi sa melo wi? Mu ne ko man de yaa rasulullahi maa bi durrun wala wajuun, aw mag loru aw mag métit, xayra anni ida lam araka, su ma demee ba gisuma la damay tiit, boole ko damay wéet wéet gu tar ba ma lay gisee, loolu rekk la. Ma ragal na ne bu yowmal xiyaamee suñu dee ñun ñaar ñëpp, yow da nga am aljaana joo xam ne man sama maqaama du ca hegg. Su boobaa nag man ta man mënuma laa ñàkk a gis, loolu rekk moo ma métti. Moom daal fi mu waxee lii rek ci la Yàlla yónni Jibril ne ko demal nga wàcceel ma aayaab wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa dalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi aliman. Kon aaya ji Sawbaan moo ko tax a wàcc, waaye dugalaale na ñëpp, bi képp ku melokaanoo melokaanam rek, ku dem ba mënuloo muñ santaane Yàlla yi ki def ko, mënuloo man nga dummóoyu tere Yàlla yi, mënuloo muñ yonantu bi ci roy ko ak sopp ko. Yéen a bokk jamono yi, bokku leen jamono. Yonantu bee la gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la say soxna, gënal la mboolem mbindee fi Yàlla yi, gënal la sa bopp. Wallahi cër bii Sawbaan am bu ëllëgee da nga ko xam, mooy dëkk ak yonantu bi ci benn aljaana ak gaa yu baax ya. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye bari na kuy tiitaroo ab sëriñam fii, fekk billaahi ma ngi koy tiital fa mu nekk. Boo ëllëgee du ko gis de, maa la ko wax de. La sëriñ ba doon santaane ci mbaax, ku ca newut bu ëllëgee doo gis sab sëriñ. Ku ñuy terali ak ku ñuy toroxali bokkuñu yoon. Loolu nag jar naa bàyyi xel. Kon Ñetteelu meññant ma wax naa la ko, ñeenteel ba nag mooy texe ci yërmande Yàlla. Te xam nga ne yërmande Yàlla moo gën a aljana. Képp ku bëgg a am texe ci yërmande Yàlla, toppal Yàlla. Topp Yàlla mooy maye yërmande Yàlla. Moom la alquran ne wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamuna. Topp leen Yàlla ak yonantu bi, su ko defee kon de Yàlla dana leen yërëm. Kon gis nga ko de, topp Yàlla foor. Topp Yàlla mooy waral Yàlla bëgg la. Topp Yàlla mooy waral bala Yàlla bëggee mu bëgg loola mbooleem ñi bëgg ñi bëgg la. Topp Yàlla moo lay may nga texe ëllëg ci aljana. Topp Yàlla moo lay may nga dëkk ak gaa yu baax yi. Topp Yàlla moo lay may tamit nga xam yërmande Yàlla. Juróomeel ba mooy an najaatu minal hilaaki. Képp ku topp Yàlla da nga mucc ëllëg ci alkande. Alkandeeg deegu ñaaw, alkandeeg lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay waak mbugal ma, alkandeeg gàcc ak àllaaxira, alkandeeg safara, yépp ku ci bëgg a mucc toppal Yàlla. Xadis la yonentu bee ko wax, Abi Hurayra moo génnee xadis bi. Yonentu bi ne da'uni ma taraktukum innama halaka man kaana qablakum bi su'aalihim wa ixtilaafihim ala anbiyaihim fa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa ida amartukum bi amrin fa'tu bihi mastata'tum. Xadis la bopp Muslim ak Buxaari yu yëpp ñoo ko bokk indi. Yonentu bi nee na maanaam baleen maag li ma leen baxee topp leen ko, bu leen ca yokk bu leen ca wàññi. Ña jiitu woon li leen xalagoon mooy laaj yu bari ak xuuteeg seen yonentu yi. Su ma leen traité dara baleen ko, su ma leen digaletee dara def leen ca la ngeen man. Kuy def santaane Yàlla yi la nga ca man nga taxawee ko, tere Yàlla yi nga góorgóorlu ba bàyyi lépp, wallaahi bu ëllëgee da nga mucc ci alkande, da nga mucc ci safara, da nga mucc ci toroxtaane. Ku nekk ci ndigale Yàlla ya tere ya nag yaa koy xamal sa bopp. Kon topp Yàlla, topp yonantu bi mooy maye loola. Nañ ci bàyyi xel. Loolu cër la bu rëy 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 rëy, cër la bu màgg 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 màgg. Ku ca nekk rek bu ëllëgee cër yu màgg yi da nga ko xam. Su ko defee muy njëriñ yooya ma limal la ci topp Yàlla tabaarakallaahu. Su ko defee tamit kon nañ ci bàyyi xel te di ko topp, def santaane ya bàyyi tere ya, bu ëllëgee ñi bokk ca ñay texe. Yàlla nag santaaneem yi waxoon naa la ko, ñaar ñoo koy firndeel ci def gi, mooy làmmeñ ak cër yi. Cër yi feeñ. Lépp lu Yàlla santaane làmmeñ war koo wax, jàng alquran ak tudd Yàlla moo ci ëpp doole. Lépp lu Yàlla santaane cër war koo jëf, julli moo ci ëpp doole. Kon santaane Yàlla yi nga xam ne ko jóg jëf la, nañ ci jiital julli. Ku dul julli loo mën a def Yàlla xoolatu ko, du la nangul ay farata, du la nangul ay naafila, ndax julli mooy visa wu aljana. Bu ko defee nag ñi mën koo tamponné ci passeport ab wéetal Yàlla. Visa kenn du ko tamponné ci lu dul passeport. Waaye nag kon su fekkee da ngaa am visa te amuloo passeport doo dem. Sa passeport bi nag mooy wéetal Yàlla, kennal Yàlla ca kennam ka, bu ko bokkaale dara, bokkaale wul laak dara ci bidd, bokkaale wul laak kenn ci wërsëgal ak ci rey ak ci dekkil ak ci fay. Kon bu ko bokkaale kenn, kooku mooy sa passeport. Ñu tamponné nag visa ab julli. Buñ xoolee visa bi baax, passeport bi baax, kenn mënu laa tere jàll. Waaye bu visa bi baaxee passeport ba baaxul, du sotti. Yeneen yi ci des nag muy réservation de hôtel ak maanaam arsa de poche ak nangam ak nangam, yooya mooy asaka yaag, xoor weeru koor yaag, aj Màkka yaag, nawaafil yaag, yeneen ya ca aju. Waaye ñaar yi moom mooy l'essentiel yi nga xam ne priorité la, ci la ñuy mën a tàmbalee lépp. Kon nañ fexe ba suñ passeport bi nekk passeport bu wér muy wéetal Yàlla. Nañ fexe ba ñu am visa bu baax, te mooy taxawee julli. Jullikat bu baaxee rek la ca des yëpp day baax, donte xam na lu ca bon. Waaye julli bu bonee la ca des lépp dafay bon yàqu, donte am na lu baax. Nañ ci bàyyi xel. Waaye Yàlla ku ko déggalut yaa gën a xéeskil mboolem lu Yàlla bind, mala yeeg njanaaw yeeg yent yent yeeg ngay jéem a rey sax ñoo la tene. Kon nañ ci bàyyi xel. Kooku mooy an nidaau xaamis wa arbaun Boo ma toppee suba ci waxtu yi ma dugg ak yow annidaawu sadis wa arbaun. Yàlla ngi ci wax: yaa ayyuhallazina aamanu stajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum wa'lamu anna laa yaxulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsaruna wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa'lamu anna laaha shadidul iqaab. Lanfaal aaya 24 ba 25 mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg ci waxtu yi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñi ànd ak tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.